Bàyyi na sant Yàlla te fii yëf yi war a jaar mu jaarale ko fa. Sama maam daf ma doon wax ni ma boo dundee ci àddina, boo waxee dëgg da ngay dee, boo fenee da ngay dee. Waxal dëgg te dee. Boo jubee dee, boo dëngee dee. Waxal dëgg te dee, waxal jubal te dee. Boo turyaawee ba ngay dee, boo jubee da ngay dee. Jubal te dee. Man duma fen mukk ci àddina. Lu ma la wax dëgg la. Barke Cheikhu Tidiane, man lu ma wax dëgg la, duma fen. Wallahi lazim duma fen. Baye Fall bokkul Soleil Levant. Feebar na, am myopie, xam nañu ko, yëg nañ ko. Mais kanta toll na ba ci gumba na, démb lañ ko yëg ñun. Musuñu ko yëg, musuñu ko naane ndox. Billaahi wallaahi, musuñu ko naane ndox. Aïda, àdduna ak may seetaan. Ñun ñi ñu faj ci ay nit, dimbali ci ko ay ci ay nit, ñu jëlal ñu en charge ci ay nit, ëpp na 100 nit te kenn yëgu ko. Kon du Baye Fall mu nekk Soleil Levant mooy am problème mu bët ba gumba ñu di ko seetaan, d'autant plus que la koy faj ak la koy jël en charge jógewul ci sunu poos. Li la koy firndeel mooy démb rek bi mu waxee ba pare, ki yor programme national bu ophtalmologie, Macky Sall dénk, président Macky Sall dénk na ko, woo na ma. Fondation Lonase woo nañ ma pour jël ko en charge. Mbacke Dioum, benn docteur libanais bu nekk wetu ministère des Finances, woote na fa pour ñu jël ko en charge. Ñun mën nañoo soxor ak iñaan iñaan ku toll ni yëgal loolu Baye Fall te duñ ko ko defal.